Gis nañ ni fan yi ñu ngi ci waajtaayu li nga xam te mooy législatif yi. Gis nañ ni yow député nga woon, te gis nañ ni liste bi ñëw nii Amy Cheikh Yaba Diop di ci bokk. Maanaam jëmmi liggéey bee tax nit ñi boole waatuñu la ci, wala da nga jàpp ni maanaam AFP ñoo tekkeetu lu bari ci département bi?
Waaw sëñ bi, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Cheikhum Serigne Modou Fati Xari mi ma Yàlla booleel ba ma amee 19 at ba léegi. Te yaakaar naa ne ku jaar ci loxoy Serigne Cheikh falu nga bu yàgg, nekk honorable boo xam ne à vie la. Kon lu ci des nag complément la. Département bi nag li nga wax liñ ci war a def yëpp def nañ ko ci. Tamit suñu parti bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal tamit muy AFP, investir nañu ci liste yi, laaj na suñuy casier judiciaire comme niñ ko war a defee ñu defee ko fa. Mais bi résultat yi génnee ñu am surprise bu rëy, man ak sama waa parti rek, du man rek, parce que maa ngi koy masawu tous les camarades de parti ñi nga xam ne ñu ngi doon bokk di liggéey, muy Malem Hodar, Kaffrine, Tambacounda, Mbacké ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Coalition bi nag dafa nekkoon coalition boo xam ne dañ ci àndoon di liggéey, ñu àndandoon ne dañ fi bëgg a jëlee ancien régime bi fi nekkoon, indi fi lu bees. Ñu réunion Benno Siggil Sénégal, Tanor ak Moustapha Niasse, Yàlla def Benno ba demul, ñu def Benno Siggil Sénégal ak Benno ak Tanor ak Macky 2012. Ñu ne nag ñii ku ci raw rek dañuy ànd ak yow. Bu ñu demee Macky Sall génn ak 26%, ñun ñu am 13%, Tanor Dieng am 11%, ñu bokk gouverner. Jour boobu Moustapha Niasse déposé wul sax ci liste yi. Moo 11h ci guddi la ko président Macky Sall woo ne ko dama bëgg nga jiite liste yi. Ah, dama doon jàppale sans condition, mu ne ko non, il faut nga jiite liste yi. Ñu jëlee ay kayitam ñëw mu jiite liste yi. Bi ñu doxalee ba mu nekk président assemblée nationale 6 mois, ñu woote bureau politique suñu parti. Moustapha Niasse daan ne man ci Senghor ba léegi maa ngi ci état, te it yéen laay gunge, wante man amatuma lenn lu may prouver ci politique. Man nag gor rek laay doon, dama bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo seq bureau politique bi, maa di gàkku il était là-bas ak ñeneen ak ñeneen. Su fekkee ne dañuy continuer pour nekk assemblée, pour nekk ci gouvernement bi, man de du ma mën a nekk ab président assemblée nationale 5 ans. Lu waaye di ñëw ma di ko woote ne baax na ba 2017 ma génn ne candidat ngi nii, ne Macky Sall li nga doon def baaxut, du xel ci population Sénégal. Te man intérêt personnel taxumaa jóg, intérêt sénégalais yi ñoo ma tax a jóg. Léegi nag li ma bëgg mooy su fekkee ne dañuy ànd ñu ànd, su fekkee ne du ñu ànd ma retirer sama candidature, ministre yi démissionné. Ministre yi démissionné, ma retiré sama candidature, teñ ko commencé wax, ma retiré sama candidature, ministre yi démissionné. Bu dul loolu ñu ànd, ñu daal di def vote, ñëpp yëkkati seen loxo, Malick Gakou ña fa nekk ñëpp ñu adopté ko, xam ne nag dañoo war a ànd. Bi ñu àndee ci biir loolu, Moustapha Niasse nekk assemblée liggéey fa liggéey bu rafet pendant 5 ans. Bi ñu waree suñu am suñu quota, ñu amoon 20 députés. Moustapha Niasse reconduiraat député yi fa nekkoon, parce que moom ci jamonoy Senghor ba léegi homme d'état la. Député bi nga xam ne mi ngi liggéey nekk ci département am, la ko fa war mu def ko fa. Ku mel ni man nga xam ne yéen man ngeen ma seede, man daf ma reconduiraat. Am na ci yenn journaliste yoo xam ne amoon nañ ci ay écho, biñ ma woowee dama fil seen gémmiñ, parce que mënu ma ko woon a accepter, mënu ma ko woon a dégg, parce que tamit ñu liggéey lu ñu war a liggéey, am suñu quota, ñu toog bureau politique wax ko. Moustapha Niasse toog département bu ne mu ne fii lañ fa am, Mbacké lañ fa am, Ami Cheikh moo koy téyewaat, Malem Hodar lañ fa am, Cheikh Ndiaye moo koy téyewaat. Ñu tënk lépp ci benn kayit jébbal ko président Macky Sall. Léegi nag comme dañoo waxoon bennoo, moom xool na lu ko neex génne ñu ci. Ah, man damay sant Yàlla rek, xam ne dama nekkoon honorable avant, ndax ku ànd ak sëñ Cheikhum Serigne Modou Fati Khary honorable nga, ma ñëwaat toog te amul lenn loo xam ne député may na ma ko loo xam ne amuma ko woon. Kon donc man suy am victime bu ciy am, xëy na ñu topp ci sama ginnaaw la, mais man bi may dem nekk assemblée dama toog ak sama borom kër. Bi ma nekkee député sortant, parce que actuellement maay Amy Cheikh Yaba Diop le député sortant, maa ngi toog ci sama wetu borom kër.
Waaw, léegi kon gis na ni bokkoo ci investiture yi, léegi da ngay continuer maanaam jàppale waa Benno Bokk Yaakaar ci liste député yi, wala da ngay wat voter sanction?
Loolu damay déglu sama parti, parce que réunir nañu, ñu ñaawlu li nga xam ne loolu la ñu def, yéen presse bi yëpp yëg ngeen ko, ñu dénoncé ko wax ko. Léegi nag sama parti décidé guñu, war nañu toogaat, lu sama parti décidé rek laa ci ànd, parce que man dama reste nekk AFP, parce que soo amee benn mandat, sa leader reconduiraat la une deuxième mandat, Liñ ko def man am naa ci, mais samay morom am nañ ci. Damay déglu sama parti, lu mu décidé rek ma ànd ci.
Léegi est-ce que mën nga def benn bilan ci li nga jot a liggéey fii, parce que loolu aussi am nañu ci ay contestation?
Waaw, mën naa ci def bilan parce que 5 ans yi ma def, yóbbu naa ci juróomi nit Màkka, te ku ne xam na ne billet Màkka dina nekk 2 millions 500 yu tegal, te benn billet boo xam ne gouvernement bi jox nañ ma ko ci amul. Amu ci, xaaral, amu ci. Kon donc bu ci nekk maa ko def, te ku ma ci yóbbu Màkka damay jël sama xaalis jox la, du ma sax yi indil la billet nga ne billet bi kat da koo dem jëlee ci gouvernement bi, xaalis laa lay jox. Benn bi wutal naa ci juróom-ñeenti nit liggéey yoo xam ne ñi ci des Dakar Dem Dikk laa leen yóbbu, ñi ci des ma yóbbu leen CMI. Ñoom tamit ñu ngi fi, ku mel ni Ablaye Niang, ku mel ni Racine Diallo, ku mel ni Moustapha Sylla, ku mel ni Cheikh Mbe kii, ku mel ni Fara Niang, ku mel ni responsable yoo xam ne Daaru Karim dañ nekk, Ndey Xadi xam ko ci tata yi lañ doon liggéeyee. Munuma ko lim, mais mat nañ. Waaw, session yi tamit muy commission de finance, commission technique, plénière, muy 45 jours yi. Su ñu demee ci suñu président groupe parlementaire, bu ñu ko laajee feuille de présence yi, musuma ko tardé. Damay représenté sama département, la fa war tamit dama koy kaas. Bu dee ci wàllu jàppale ndaw it, man ku ne xam ne ne député amul budget, mais jël naa fi ay nit jëndal leen ay machines yu ñuy ñawe, jël naa fi ay nit tamit jox leen ay 500 000 francs seen doom takk jabar. Kenn ci goro ba anamu ana mama, yaakaar naa ne mi ngi fiy génn léegi la fi nekkoon, ah, ak xale yoo xam ne dama leen jël en charge, 20 nit ñuy di leen fayal seen jàng. Ñu ngi ci koñ ba ma dëkk, ñii ci koñ ba leen dëkk, mën nañ ko seede. Ñii tamit waa ak yeneen ak yeneen daal yoo xam ne El Modou plan bu am solo la boo xam ne waa ak ay robinet yooyu yoo xam ne daal vraiment AFP gi ma nekk, soo gisee mag président Niass joxaat ma une deuxième mandat pour ma am sama retraite parlementaire ak ñaari mandat, liggéey naa ko. Mais tamit man li ma gis mooy président Moustapha Niass moom lañ traité comme nuñ ko war a traité, wax naa ko, te loolu tamit dama koy wax di ko waxaat. Xëy na ñun li ñu waroon daal def nañ ko. Ah, ñu ngi toog tamit di déglu suñu responsable, suñu parti.
Léegi dernière question bi, pourtant ñu bëree bëri ñi nga xam ay responsable la nekk ci département bi dañu wax ni maanaam li tax ñu fal la député gi, yow moyee woo la mayo, moo tax ñu bëree bëri bi ñu jàppee ni duñ la investiraat ci député yi, ñoom dañoo wax ni heureusement kon.
Waa, xam nga àddina bi moom ñëpp du bokk ne waaw, ndax Serigne Touba suñu wasila, pexem noonu moo ko jëlee woon yóbbu ko ci géej gi, ba bi mu ñëwee résultat yi mu am ko. Man awma benn problème ci législature bi. Am na sama benn papa bu ma ko wax, nee naa man ci sama jëm bopp en tant que Ami Cheikh Yaba, man femme de bétail laa, te damay continuer sama xeex, parce que man damaa war jël sama liste dem yóbbu ko laaj baatu askan wi ñu jox ma liñ ma war a jox. Kon donc lii dama cee taxaw seetlu, am ci jàngat, awma ci benn problème, awma ci benn souci. Li may def mooy prochaine élection yuy ñëw, su fekkee ne Benno Bokk Yaakaar baa ngi continuer comme nii, bu liste yi di ñëw dana demee neneen, parce que tey bu fekkoon ne dañ ñu génne ñu wax ñu ko, AFP day dem ak listam, te kon dañuy am ay député. Man Ami Cheikh Yaba kese rek, su ma defaroon sama liste damay dem nekk député yóbbaale ñu bëri, parce que loolu laa gëm. Ndax département soo fa nekkee sa paay yor ko 30 ans liggéey fi, te li ma fi liggéey ci télé laa nekk, ñi ma ko defal ñu ngi nii toog, kon la ma war def naa ko. Mais bu fekkoon ne nag dañ maa changé man dong nga ne waaw, mais man sama parti laa la wax, 20 député yi amoon juróom lañ ñu ci delloo. Kon donc affaire bi leneen la, te loolu yaakaar naa ne président Macky Sall toogee ak président Niass dinañ ci def ay points, dinañ ci liggéey liggéey bu am solo.
Ok.